محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere ne mooy jaamu Yàlla suñu Borom, te mooy ndawam, te mooy royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way daw yegg barzak, Yàlla leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci ak jub ba faaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla suñu Borom dëgg-dëgg ragal, góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandi ko yim ñu tere. Mbokk yi, gën ji lu ñu waxtaane mooy téere suñu Borom tabaraka wa taala. Ngën ji ak njub mooy njubug Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Lu yées li doomu aadama di def mooy loo xam ne lu ñu sos ci diine te bokku ca. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp mi ñu dajale, Yàlla mi nga xam ne moo ñu dajale fii ci néegam bu tedd bii. Ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ak tedd ngam ni ñu dajale fii, Yàlla nañu dajale yawmal xiyaam ci àjjana yi gën a kawe, ñu ànd ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi yu tedd yi, suñu waxtaanu tey ñu ngi ko jëlee ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru baraxlu wala ñu ne weeru Sha'ban, bokk ci weer yi bari ngëneel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññ ci jullit yi lool, soññee ci ñu waajal bu baax a baax a baax weer yi nga xam ne moo topp ci weer ñu nekk, muy weeru koor. Aïchatu radiyallahu anha, soxna si yonent bi la alayhi salatu wasalaam, daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor bañ a xanaa moom du dog. Léeg-léeg mu ñàkk a woor bañ a xanaa moom daa bàyyi koor bi. Mu ne musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu woor aw weer ba mu jeex tàkk lu may weeru koor. Daa di wax ne musuma gis it ñi mu daan woor ci yeneen weer yi ci des, li mu daan weer ci weeru Saabaan bii, musuma gis mu woor lu toll noonu ci yeneen weer yi ci des. Kon day firnde ne ginnaaw weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi la ëppoon lu mu daan woor. Loolu nag, mbokk yi, suñ koy waxtaanee, la ci jublu rek mooy bàyyi loo xel jullit yi kon ci ne weeru bu baax a woor lool te bari nga leen Yàlla andi na ci mën ak yéen muy weer ñu nekk. Usaama ibnu Zayd, kenn saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na benn bis daa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: gis naa ne yaa ngi woor ci weer yi di woor, dama gis ne li ngay weer ci weeru Saabaan, muy weeru baraxlu wi, gisuma nga di ko woor ci yeneen weer yi ci des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer woowu de mooy weer yi nga xam ne nit ñu bari dañ ciy sàggan, diggante Rajab, muy weer yi jël, ak weeru koor. Daan na ko xanaa xamoon ne weer woowu ci la sunu Borom tabaaraka wa taala di yëkkati suñu jëf yi ñu jëf ci at mi yëpp, ci lañ koy gaaral Yàlla. Weer wi, mbokk yi, fukki weer ak ñaar, weer wi ci la Yàlla moom la ñuy gaaral Yàlla suñuy jëf man ak yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: damaa bëgg nag bu ñuy gaaral sama jëf ci at mii, fekk booba man damaa woor. Kon mbokk yi, gis nañ ne weeru am solo lool ci jaamu Yàlla, rawatina ba ca jiitu moom xam ne moo ci gën ci weer yi mooy di woor, rawatina soo mënee woor li ëpp ci weer yi. Loola mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, bu ñu jàngatee xadis bi ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ciy jàngat lu bare bare bare. Bu njëkk ba, dañuy gis ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla defal, defalu ko benn yonent. Li Yàlla defal xew si xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defalu ko wenn xeet. Xanaa xam ne mbokk yi, ñun ngëneel luñ jógee rek dem ci leneen ngëneel, tedd nga luñ jógee dem ci yeneen tedd nga. Wan weer lañ jeexal? Weeru Rajab, di weeru bokk ci ashhurul xurum ak li teg ci ay ngëneel. Ñu jeexal, ñu am andiwaat benn weer, weer woo xam ne day naan ndax dund bee jàll. Te bu weer yi jàllee rek ñu daal di weeru koor ñëw, weeru koor ñëwee Shawwal ñëw. Nga xam ne kon day mel ne ñun daal, ñun waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañu wëlbati ko di ngëneel suñu Borom tabaraka wa taala. Ngëneel lu jàll, ñu jàll leen ngëneel. Lay bokk noonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak xeet rek ñoo ko am ci xeet yi mas a ñëw ci àdduna. Ñu war ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñaareel ba mooy weer wi. Weer dafa mel ne suñu Borom dangaa def muy muqaddima, muy daal loo xam ne dafa ñëw daal ngir waajal, préparer jullit yi ci weeru mag wi leen di xaar. Dañuy wax ne weer yi mooy shahrul qurra, jàngkat alquraanu karim yi. Saa bu weer wi teroo, dañuy daal di gis ni ñuy delluwaat alquran, nañ koy nafaraate, nañ koy muraajawaate, ngir lan? Ngir waajal weeru koor. Kon mbokk yi, day mel ne weer bi, képp ku ci woor, day woor ngir waajal weeru koor yi, ngir bu ñëwee taxawaay ya ca bëgg nga mën kaa defe na ko bëgg. Kii jàng alquran yi naka noonu, même ki nga xam ne yor na alal bi war a joxe, waajal, xam na lan weer wi ñëw kat ci la lépp gëne, ci la jàng alquran gëne, ci la woor gëne, ci la joxe sa alal gëne, ci la lépp gëne. Loolu nag soo ci bëggee taxawaay, taxawaay ba ca war, da ngay fas yéene waajtaay ko waajtaay ba ca war. Waajtaay nag mooy ñi ngi tàmbalee ci weer yi. Borom alquran yi wax naa ne ñoom delluwaat nañ ci seen i kàddu. Kasaalika ñi nga xam ne yi am nañ yéene taxawee taxawaay bi ci war, am na ci ñoo xam ba weer teeroo ba léegi doogaguñ ci benn bis, ñu ngay góorgóorlu. Ndax lan? Ngir waajal weer bi nga xam ne moo ñu ne suñ kanam. Ngir ne xam nañ ne bakkan ak suñu yaram li ko Yàlla bind dafa néew doole. Bakkan lu neex la bëgg, yaram dafa néew doole. Su dee yow wóoroo benn fan, doo mas at mi yëpp doo ci woor, ba weer koor ñëw, da ngay gis ne da ngay sonn sonn koo xam ne maanaam boo dogee taxaw bi nga war a def ci weer koor doo ko mën. Ndax lan? Da ngay sonn, da ngay lot, ndax tàmmul sa bakkan xiif, tàmmul sa bakkan mar. Léegi bu weer ñëwee nag, lu may weer ba weer ngay mar moom ngay xiif, boo dogee mbokk yi daanaka doo def dara. Te xam na ne weeru koor guddi gi lépp li ci gën, la gën boo ko mënee guddi gi lépp nga di ko taxaw. Waaye su dee tàmmoo koor, tàmmoo woor lekk, wala boog tàmmoo sa bakkan mar a xiif, bis bu weeru koor ñëwee boo dogee da ngay yëg ne da ngay daal di jeexal tàkk. Ngir bañ loolu dal la nag, weer wi ngay tàmbali di woor, di tàggat sa yaram yi ci mar, di ko tàggat ci xiif. Moo tax weer koor yi fekk miin nga ko, la nga bëgg def lépp xeeti jaamu Yàlla, danga mën a def ci biir weer koor. Bokki jullit yi, ñu naa leen weer yi bokk na ci lim làmboo mooy koor. Xam ngeen ne woor benn bis ci yoonu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor benn bis ci yoonu Yàlla dana sori diggante jaam bi ak i sawara, ak sawara lu toll ci 70 nawet. Bokk loolu benn bi wurta sàgg ba may raw. Benn fan la wax de, benn fan. Benn fan boo woor ci yoonu Yàlla dana sori jullit bi diggam ak sawara 70 nawet. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Benn ba ci topp, mbokk yi, mooy weeru tuub la, weeru tuub. Man ak yéen xam ne liñ toggoo ci ay bàkkaar diggante daaw ak ren, Yàlla rek ko xam. Weer wi nag, mbokk yi, weeru njéggal la. Ñu góorgóorlu delluwaat ci Yàlla, ci jéggalu ko ba mën a set wicc. Balaa weeru mag wi ñëw, fekk ñëw set na wicc. Te xam ngeen ne ki set mooy gën a mën a jaamu Yàlla Borom subhanahu wa taala ci taq, ndax Yàlla dafa sell sell boo xam ne lu sellu du ko jël. Kon mbokk yi nag, xam nañu ci weeru tuub, kenn ku nekk ci ñun ñi yaa gën a xam sa bopp ginnaaw Yàlla. Kenn ku nekk delluwaat ci Yàlla, tuubal ko tuub bu dëggu. Loolu dana tax kat balaa weer wee jeex say bàkkaar set wicc. Mbokk jullit, nañ xam ne ngir Yàlla yërmande bi, Yàlla yërmande Yàlla bi ñëpp xaj na ci. Waaye nag dañu wax ne yërmande Yàlla du wàcc kat lu may ñun ñoo taxaw, maanaam sàkku yërmande Yàlla. Ku bëgg Yàlla yërëm ko, mënut a ñàkk nga sàkku yërmande ci moom.
Suñu dafa wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay, waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaqun wa yutuuna zaka walladina bi ayatina yuminun. Kon nag yërmaande ji li muy bari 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 bari, il faut yow nga dem gaarul sa bopp fa Yàlla ne ko ak maa aajoo ku ma yërëm, ak maa aajoo ku ma jéggal, yow Yàlla sa borom, yow mi nga xam yaay borom jéggal di borom yërmaande ji. Bokk jullit yi, baat yu am solo yi ñu bàyyi ko xel. Dañoo wax ne nit ku yeewu dëgg mooy kan? Nit ku yeewu kan dëgg dëgg mooy kan? Ñu ne mooy koo xam ne xam na tedd ngay waxtoo. Waaye mbokk yi, ku xam dund ni mu neex, wala boog dund ni mu tedde, waxtu ni mu seere. Buñ toogee fii dina soññi ci ne na nga góorgóorlu di jàng Alquran, na nga jéem a woor rik, waaye naa la jéem a la koor, yéene wala xiif, yéene wala mar, da laa yéene aw yiw ëllëg yawmal qiyaama. Te waxtu yi dégg nga, da nga naan ne daaw loolu waxtaan même waxtaan wii nii am ci bokk yoo xam ne ñoo ñoom fii, gis nañ ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu fekk seen waxtu jeex na, ñu wuy Yàlla suñu borom. Ndax ñun ñi du at mii lañ fi des wala déet, Yàlla rek xam. Ba tax na kon li ñu des waxtu mu néew mu bari rek, waaye bokk yi buñ ko jeexal ci àdduna, nañu waajal suñu bopp suñu ëllëg. Saa boo déggee ñu ne lii baax na ci weer yi, jéemal. Dañuy dégg ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla weer moom mu mag wi rek, mu mag wi daal moom nga xam ne mu mënta ñàkk, waaye li des moom dëgg la. Waaye woor ci benn fan sax ngir dundal ko suñu Yonent bi sallam ci am ni ko woor ci benn fan. Te ragal naa ne Tuubaa moom ku fi nekk ku ne war ngaa fonk jaamu Yàlla, war na koor. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mboolem bis yi nga xam ne bis yu rafet a woor la, c'est da ngay gis ne saa boo ak accès ci jumaa ji dañ koy soññe ne suba kat bisu koor la, koo mën na ko woor. Kon ñooñu ñu ngi soññ nit ñi ngir am Yàlla. Kon bokk suñu waxtu yi buñ ko jeexal ci àdduna rek, waaye nii jël suñu waxtu di ko woor. Xam ngeen ne koor lu mag la lool fa Yàlla. Suñu borom nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nekk ne am na ca àddina bunt boo xam ne Rayyaan la tudd, Rayyaan. Bunt booba Yàlla dina ko jagleel mooy way ñi nga xam ne ñooy way woor yi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoo ñële. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.